Mbokk Samagal TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen baal wax, di leen baal wax, di leen wax ni tey ñu ngi fii ci foire it ba tey, ñëw ci box boo xam ni kilifa gi ñu fi fekk mooy président ba moom grand na def.
Ça va, maa ngi leen di ziar. Maa ngi tudd El Hadj Ndiaye.
El Hadj Ndiaye.
Waaw.
Jóge fan?
Ngaparou.
Ngaparou. Ñëw ci foire bi, bii mooy ban bergerie?
Bii mooy le Rénéré de Ngaparou.
Le Rénéré de Ngaparou.
Waaw.
Nga ñëw, loo indi tey? Kii mooy ban maal?
Waaw, kii mooy Latir Cissé, di doomu Roi Bachir. Bon, yaayam di Rafet Njort, di doomu Jëf, di sëtu macha Allah.
Ok, mais Latir moom, Latir xam naa ni waa Samagal TV xam nañ ko, parce que kii jaar na Samagal, def éclat, def ay vues yu am solo, adduna bi yëpp dama ko laaj, ma ñëw fekk ko fii tey. Nan nga def ba mu ñëw ci yow?
Waaw, bon, sama benn jigéen bu ñu naan Ndeye Amy moo ma ko jox, parce que tamit li ma naan dafa ñibbi si këram rek. Parce que man maa ko juddule. Bon, jaayoon ko sama benn papa bu ñu naan Baye Dame, kooku moo ko jox sama jigéen Ndeye Amy. Léegi Ndeye Amy moom la waat ma njukkal, jox ma xar bi, waaw.
Léegi yow, Latir toll ci ñaata at ak ba nga koy jël ci ñaata la toll?
Waaw, léegi mu ngi am 2 ans et demi. Donc ba ma koy jël def 24 mois la amoon. 24 mois la amoon, waaw.
Ñaata temps def ci yow?
Waaw, def na ci man 6 mois.
6 mois. Léegi commencé na say sa kër di tëb?
Waaw, commencé na say sama kër. Commencé naa tamit am ay doomam.
Ok, ñaata doom nga wàccee?
Waaw, amagum naa cinq doomam, waaw.
Léegi def naa fii ñaataa fi ñëw?
Waaw, ñaar rek laa exposé.
Ñaari moo tax yi ma gis fii ñoom moom
moo leen jur, waaw, moo leen jur, waaw, moo leen jur.
Mais Latir dafa nekk maal boo xam ni dafa doy waar, maa méttiwul?
Ah.
Méttiwul jël bi ba nga koy jël?
Non, méttiwul nag, wax dëgg Yàlla. Donc xéewal am na ci daal. Parce que pour man daal, jël li nga gën a bëgg, joxe ko rek, loolu rek amul prix. Te wax dëgg Yàlla, ba may jël xar bi, xam naa ne ki ma ko jox yéene la. Mais xam naa ne moom ma ko gënoon bëgg.
Dëgg la.
Waaw.
Mais tey bergerie Rénéré, Latir ba mu fay ñëw, lu mu fa fekk, kan moo fa nekkoon ak kan la relevé?
Waaw, fekkoon na fa maal bu ñu naan Hicham, di doomu Zalatan. Donc boobu la fa fekkoon, waaw. Après ba mu ñëwee par la suite, am na beneen maal di doomu Grand Rane, Muxa. Moom it moom moo Muxa tamit fekk na ko fa.
Ana ñoom?
Ñoom ñu ngi kër ga. Waaw, ñu ngi kër ga di liggéey.
Tey ci yenn base de femelle ngay liggéey?
Waaw, man ci différentes femelles lay liggéey, parce que am na femelles yoo xam ne man maa leen juddulu, am na femelles yoo xam ne tamit dama leen a jënd pour gën a améliorer gétt gi.
Kon ça veut dire que yow, ban année nga commencé dugg ci élevage?
Bon, yàgg na de. Waaw, yàgg na, ay 2004, 2005.
Ci laadum?
Waaw, ci laadum, ay 2004 maa ngi yar laadum.
Kon bergerie Rénéré mu ngi ci niveau boo xam ne léegi day produire di jaay.
Waaw, mu ngi ci niveau boobu. Waaw, yàgg nañu jaay, am na champion yu bëri yoo xamante ne ci ñun la jógee. Waaw, am na champion yu bëri.
Tey femelle yi fi nekk moom doon décortiquer tuuti rek détail na ñan lañ?
Waaw, fii am na Périne bokk ak Jasaaka ndey ak baay. Am na tamit champion nu foire Tëngéej bi passé, muy Sukayna. Waaw, donc ñoom ñu ngi fii ci gétt gi ak.
Lu mu jëloon moom?
Moo jëloon meilleure femelle foire Tëngéej, non, foire Tëngéej, foire Saladel, waaw.
Ok. Noir et blanc bële?
Waaw, noir et blanc bi doomu Roi Bachir la. Donc moom ak Latir ñoo bokk papa. Mu ngi toll ci benn portée.
Ok, Latir doomu Roi Bachir la.
Waaw, Latir doomu Roi Bachir la.
Blanc bi?
Blanc bi doomu Madagascar la. Moom mu ngi topp ci deuxième portée, moom gétt ga la judd.
Ñaari ci def mooy bële.
Waaw, bee doomu Teranga la ak Mixta.
Ak Mixta.
Waaw, Mixta mooy yaayam.
Ok. Borom collier bu orange bi kii?
Bi doomu Papito la. Papito doomu Hercule la. Hercule doomu triplé Ramsès yi la quoi, ak Assane 2.
Léegi instant yi ñaari doom yi fii nekk, kan yan femelle moo leen jur ak Latir?
Waaw, doomu Madagascar bi moo jur benn bi. Beneen bi Perrine moo ko jur quoi, di magu Jasaaka bi. Waaw, mooy femelle bu weex bi. Bi nekk ci sama ginnaaw nii moo ko jur.
Kon tey noo gisee foire yi?
Waaw, foire bi moom macha Allah, parce que am na niveau daal, am na niveau, organisation bi tamit macha Allah, waaw.
El Hadj, xam nga boobu ba léegi ñu ngi waaj a ñëw Ngaparou, mais saa yu ñu bëggee ñëw rek nganta am.
Dëgg la de.
Yàlla def ñu daje tey fii ci foire yi, mu nekk lu am solo. Xam naa dañuy waaj nag ñëw kër ga.
Dëgg la, incha
Après moom il faut ñëw Ngaparou yaatal.
Foog ngeen ñëw Ngaparou.
Tey moom dañuy ñëw rek pour xool exposition bi.
Dëgg la, dëgg la.
Ok, mais Latir léegi fan nga jëm ak moom? Da nga koy bàyyi mu, parce que Latir man dama defoon ni sax dugg na 3 ans, mais dégg naa léegi amagul sax 3 ans.
Non, amagul 3 ans, mu ngi ci 2 ans et demi.
Macha Allah.
Mu ngi ci 2 ans et demi.
Te du concours?
Non, duggul concours. Dañuy togg ba mu gën a ñor.
Ah, ñoragul.
Dañ ciy soog a jot. Bàyyi ñu togg ba mu.
Non, war nga ko dugal nag de.
Bàyyi ñu toog ba mu ñor rek.
Léegi tegtal bi ak ku la bëggoon a jot, waxtaan ak yow wala ko bëggoon, nan la?
Waaw, ku ma bëgg a jot, sama numéro, maa ngi dëkk Ngaparou, côté croisement Ngaparou. Donc ku ma bëgg a jot, sama numéro c'est 77 420 78 16. Ba ma ci woowee à tout moment di nga ma mën a jot.
Kon daal Latyr yaa ngi koy téye ba ci kanam daal. Joxe ko.
Déedéet.
Ah, baax na, bu gars yi ñëwee foqati ko nga xam.
Waaw, foqati moom leneen la.